أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم، صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yéen mbokk ñi seetaan ci Al Misbah TV, ñu ngi leen di dellu si di leen nuyu ci seen émission bi nga xam ne mooy Xilaasu Dahab fii siirati xayril arab. Di jéggalu bu baax nag, di jéggalu bu baax ci gëj gi nga xam ni moom lañ koy def émission bi. Ñu bari ñu ngi may woo téléphone, ñii di ma WhatsApp fii ba Europe, Amérique, ba Maroc sax. Démb rek am na ku ma fay woo naan ma émission yi Xilaasu Zahab bi dañ ko gëj a dégg, waaye ñu ngi koy jégg lu baax. Ci man la nag, du ci Al Misbah, ci man la, man maa ñàkk jot, topp yitte yi rek. Ñu ngi koy jégg lu baax a baax a baax. Ni wax dëgg Yàlla, yéen soppe yi moom lu leen bëgg rek lañ bëgg. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla nañu Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla aar, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Feebar bi nga xam ni mooy coronavirus dugg si ci suñu réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Yàlla may ñu ci solution. Mu mel ne nag comme Xilaasu Zahab la ñuy jàngale te xilaas baywul dara nag, ñuy jaare waale ci waxtaan ceeg doomu aadama yi. Waaw, bu ko defee yonent bi jàngal nañu lépp, xilaas mi ngi ci Xilaasu Zahab. Waaw, Xilaasu Zahab lépp ngi ci. Seydil Hadj Malick jàngale na ci lu dul jeex du xaaj. Waaye jullit ñi nag léegi mondialisation ak topp tubaab yi dem naa dema dem ba nga xam ni ndeysaan li islam jàngale woon ak li yonent Yàlla Muhammad mii nga xam ni mooy Xilaasu Zahab moom la ñuy waxtaane jàngale woon lépp dañ koy fàtte. Te loo gis rek yonent bi waxoon na ko. Yonent bi ci jamonoom la Alquran wàccoon ni zahara al fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas. Ak yàqu feeñ na ci jéeri ji ak ci jaww ji ak ci suuf si. Ñu ne koy suñ borom lu waral loolu? Mu ni bi ma kasabat aydi naas, nit ñi li ñuy def ci lu bon, muy njaaloo yeeg, fen yeeg, jëwante yeeg, iñaanante yeeg, yéente lu bon leeg, wax lu dëgg yeeg, góor jigéen yeeg, naan sàngara yi. Loolu mooy alfasaad. Fu mu am cim réew rek, surtout ci réew yi jullit, suñu boroom dafay wàccee musiba, virus yoo xam ne ci suuf lay génne, ndax virus mi ngi fépp. Suñu boroom daf koy yeere, bu koy yeexee rek mu génn, bu génnee ñëw ci jullit ñi mu nekk ab nattu. Mu dellu ci li suñu boroom wax ci Alquran yi: wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraat. Waaye nag wa bashiri sabirin alladina ida asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaw, Yàlla moo ñu na tooloon julli ñi. Ñu dellu nag ci njàngale mi yonte Yàlla Muhammad mi nga xam ni moom la Seydil Haaji Malik di jàngale, ndax yonent bi bàyyiwul dara. Yonent bi nee na li ma leen bàyyil, maa taawasa mutaawisun bi mislihima, mooy Falax ak Naas. Waaw, Falax ak Naas, yonent bi nee na protection bu nit mën a jël ci àddina, Falax ak Naas yi ko ëpp doole moo ko man, ndax mooy al muawazatayni, al muawisatayni mooy ñaari protection yi nga xam ni moom la ñuy yonent yi bàyyeel. Boo xëyee jàng ko, yonent bi nee na ba ngoon Yàlla musal na la. Falax ak Naas bu ngoonee nga jël julli timis wala tàkkusaan jàng ko ba suba, suñu borom musal na la. Te yonent bi xam du dañ. Loolu yu mat a bàyyi xel la, julli ñi dellu ci njàngale mi yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ni moom la ñuy waxtaane muy Xilaasu Dahab. Yonent bi nee na boo xëyee suba ni auzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, auzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Yonent bi nee na boo xëyee suba julli ba suba ba pare wax ko ñetti yoon, ba ngoon di jot dara du la jot, feebar, accidenté yëpp, musiba yëpp Yàlla nañu musal. Nee na bu ngoonee boo jullee timis wax ko ba suba am nga garanti. Loolu yonent bi ni bismillahi alladi, bismillahi alladi laa yadurru ma asmihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. Boobu ñaan la moom it. Yonent bi nee na boo xëyee wax ko ñetti yoon, boo jullee suba pare, Ba ngoon jot, dara du man ci yow dara. Yàlla dana musal ci mboolem xeeti musiba yi. Boo jullee timis wax ko, Yàlla musal na la ba suba di jot. Te yonent bi boo xam dafa am garanti. Waaw, keneen mën na wax ñu naan ndax dëgg laa du dëgg, waaye yonent bi wa maa yantiqu anil hawa, buy wax dëgg sax dëgg gi muy wax dëgg gee tax, Yàllaay tax. Waaw, kon bu ko defee yooyu julli ñu delluwaat ci njàngalem islam. Léegi Xilaasu Zahab bi nag looloo tax Seydil Haaj Maalik taalif ko, bëgg ñu jël njàngalem lislaam. Fi mu toll feebar bi yaa ngi dégg kenn ku ne joxe ay ñaan nangam nangam, kii joxe ay jat, kii joxe nangam, kii joxe nangam. Mais première solution mooy alquran ak sunna. Yonent bi li mu wax ñu jëfandikoo ko, boo ko defee rek mucc. Ngëm nag doomu aadama léppam ngëm la. Boo koy def nag da nga koy gëm. Waaw, da nga koy gëm ni nga gëmee ni sëriñ bi bu ma joxee nangam mu ko jëfandikoo mu jariñ ma, nu ko raw ngay gëmee waxu yonent bi, ndax yonent bi moom léppam garanti la am. Yàlla moo ne du yooyu ab yonent du fen, yonent yëpp a ci yem, garanti la am. Yonent du wax lu dëgg, yonent du fen, yonent du wor, yonent du jéem a def yooyu sax, du nekk sax ci xelam. Kon njàngalem islaam ñu dellusiwaat ci, muy njàngalem Xilaasu Zahab. Yonent bi nee na booy génn sa kër ni amantu billah, bismillahi, amantu billahi, tawakkaltu ala Allahi wa taxassantu bi hisnillahi wa tawakkaltu ala Allahi wala xaala wala quwata illa billah. Nga génn sa kër wax ko ba ba ngay dellusiwaat dara du la jot, moo xam muy feebar, moo xam muy gàllankoor, du accident, ba ba nga ñëwaat. Kon ñun ñoon yonent bi jox nañu ay protection, yonent bi jox nañu ay muslaay, mais ñun julli ñi nag ñoo wàcc suñu ànd. Te ku wàcc sa ànd nag, ànd boo dem fekk fa borom. Kon ñu delluwaat ci njàngalem lislaam, ñu delluwaat ci njàngalem lislaam, ñu delluwaat ci njàngalem lislaam. Yeneen yi nag moom mag ñi joxe nañ ko, yaa qaadiran yooyu ñëpp xam nañ ko, siiw na. Ak li yaqtaa tarafan yooyu yëpp siiw na, ñëpp xam nañ ko. Li yaqtaa tarafan nga jàng ko ñetti yoon, te baat bu gàtt la, ñaari baat la, jàng ko ñetti yoon, ëf ko ci say loxo. Ñu bari nag dañuy dégg tëfli, ñu yaakaar da ngay tëfli, déedéet. Olof bu ne ñaanal ma, nga ñaan mu la tëflil ma fii, tàll la ñaari loxo yi, waxul nga tëfli ci loxo bi, dafa wax rek nga ëf ko ci. Waaw, boo defee rek ñaan daal tëfli, maanaam nga ëf say loxo daal raay sa kanam, feebar bu ñëw ci réew du la mën a dara. Kon boog Yàlla na Yàlla musal ci feebar yi ci barke borom Xilaasu Zahab bii di yonent Yàlla Muhammad. Mu mel ne nag ñi ngi woon ci maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ay baayam rek. Jàngaloon na Abdullahi, Saybata, Hashim, Abdumanaaf, Qusay, Kilaab, Murata, Kaab, Luway, Ghalib, Fiir, Malik, Nadar, Kinaana, Xuzayma, Mudrika, Ilyasa, Mahmudaril Hamra Sirihimi, Nizar, Maad, Adnaan. Foofu lañ yemoon, muy maamu yonent bi. Léegi nag mi ngi lay dugal ci maamu yonent bi ñu tudde Maad. Am nañ ci wuute nag. Maad, réewu arab yi dañ daan am yonent bu ñëw ci ñoom rek, yonent buñ dégg ni Yàlla yónni ko rek, ñu jàpp ko daal di koy rey. Te yonent bi ci xurumaatu laa la bokk. Waaw, na ngeen moytu orma Yàlla yi, loolu la suñu borom wax ci alxuraan. Mooy wëllu yeeg nitu Yàlla yi, mooy wëllu yi ak yonent yi, lu mel ne alxuraan, jàkka yi, loolu mooy xurumaat suñu borom yi, kaaba gi. Yooyu nit ku nekk da nga war a moytu di ci def lu Yàlla tere, lu suñu borom tere. Bokk na ci nag yonent yi, yonent bu leen Yàlla yónnee ñoom arab yi rek ñu rey ko. Léegi suñu borom nattoo leen nag benn buur bu ñu naan Buxtu Nasar. Mu ñëw, ba mu ñëwee nee nañ bis bu nekk daana rey ci ñoom lu bëree bëree bëri bëri. Nee nañ sax ba mu duggee ci réewu arab yi rey na ci ñoom 40 000 personnes, ndax Yàlla nattoo leen ko te nekkul woon sax jullit. Léegi Yàlla nag bi mu xamee loolu nag, ca jamono boobu am na yonent bu mu tudd yónni woon bu tudd Armiya. Armiya, yonent Yàlla Armiya, yonent boobu ñu koy dégg bëriwul. Yàlla yónni yonent boobu ni ko nag boo demee na nga dem Màkka, am na waa juñ tuddee Maad. Maad lañ ko tuddee, am na ñu ni nag Adnaan la. Maad moomu bu dee Buxtu Nasar ñëw na bare arab yi mën na koo rayaale, te bu ko rayaalee sama yonent bi nga xam ni mooy mujj juddu, nga xam ni moom a gënal ci mbindeef yi, Habib yi mooy sama soppe, kon du juddu ndax moom mooy maam ji. Kon damaa bëgg yow Armiya nga dem ba ca yonent boobu Armiya, ba ca Maad moomu di maamu yonent bi, nga jëlal ma ko, yóbbul ma ko. Ñii nee na Israël la ko yóbbu woon, waaye lu ci mën daal yóbbu na ko, làq ko ba Buxtu Nasar dugg ci réew arab yi ba rey ñam waroon a rey ba delluwaat. Ba mu delluwaatee fa mu dellu nag, ba guerre ba Sedd rey gu mu doon rey arab yi, naar yi sedd. Armiya jëlaat Maat moomu nga xam ne mooy maamu yonent bi, delloo ko Màkka. Ba mu demee fekk fa ay benn benn ci ay nijaayam, fekk booba sax ñoom ñoo yore woon kaaba gi, ñoo ko yilifoon. Ñu may ko fa soxna, mu takk soxna. Loolu moo tax xeetu yonent bi ba léegi di fi des. Loolu nag la Seydil Haaj Maalik di jàngale ni zakaru, tudd na ñoom bindkatu siira yi, xam la maadin, yanuk maad, yóbbuk maad. Fuñ ko jëme? Li saamin, jëme ko saam. Kan moo ko yóbbu? Armiya. Saam lañ ko yóbbu woon, armiya moo ko yóbbu woon. Xam la mahadin maadin li saamin armiya. Zakaru ngay jël, zakaru tudd na ñoom bindkat siira yi, boo bëggee firi bi neex. Xam la maadin, yóbbuk maad. Kan moo ko yóbbu? Armiya, yonte yàlla armiya. Fu mu ko yóbbu? Li saamin, jëm saam. Waaw, Seydil Hadj Malick, yow mi xam yonent bi, loolu kañ la? Mu ni is ba nga xamee ni buxtu nasara, buxtu nasar fii tadmiiri urbihimi, mi ngi alak, mi ngi alak di nërmeel seen arab yi. Booba la yàlla yónni armiya ni ko demal nga jëlal ma nga yóbbul ma ko. Waaw, Seydil Hadj Malick, lan moo tax armiya ñëwoon kii buxtu nasar ñëwoon di rey naar yi rek, arab yi? Mu ni li annahum, ndax ñoom arab yi, qad hëtëku, dañ doon xotti xurumaati laay, orma yàlla yi, te yàlla bëggul kuy xotti orma la. Kuy bépp réew boo xam ni dañ fay xas nitu yàlla, comme suñu réew mi, léeg nga dégg ñuy xas ay Seydina Seex, di xas mag ñu baax ñoom Seydil Hadji Malick, wala ñu demee noonu di leen askanale ba leen askanale ak yéeféer sax, réew moom musiba bu nekk mën na faa wàcc, ndax ñooñu ay xurumaatullah lañ, ormay suñu borom lañ. Kenn warut a def ci ñoom lul jox leen cër rek, respecté leen. Boo leen gëmul nga bàyyi leen. Moo tax li annahum xurumatullahi, xurumatillahi qad hataku is qatalu, ba ñuy rey ambiya allahi, yonent yàlla yi, min juróomi, ngir tooñaange goo xam ni ñoom ñoo ko doon tooñ ñoom naari yonent bu leen yàlla yónnee ñu rey ko. Is kaana xaamila nuurillahi kaana ala xifdi ilahi bila shakkin wala tuhami. Nee na is kaana, ba mu nekkee moom maad, xaamila nuurillahi, di gàddu leeru yàlla gi, kaana la nekk moom maad ala xifdi ilahi, ci kaaraangeeg suñu borom, bila shakkin, ci lu amul benn sikki sàkka, wala tuhami, amul benn deflante, amul sikki sàkka. Seydil Hadj Malick, yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla fayal bu baax a baax a baax. Li muy jàngal ci yonent bi, nga xam ni avant yonent bi ñëw, bi yonent bi ñëwee ba jàll, lépp daf ñu koy jàngal ci xilaasu zahab. Moo tax xilaas mooy yonent bi. Moo tax li Cheikh Al Hadj Abdou daan wax rek ni Seydou Nourou Tall moo ko nettali ni ko téere xilaasu zahab, ku fanaanoog moom ci néeg, boo waatee ni maag yonent yàlla Muhammad ñoo fanaan, waat boobu dara waru la ci, ndax xilaas mooy yonent bi. Fa mu commencé ci alhamdulillahi ba ca fa mu jeexe, lépp yonent bi rek lay jàngale, lépp yonent bi lay jàngale, lépp yonent bi lay jàngale. Wa qiila fal malakaani alxaamilaani bihi. Am na ñu ni nag ñaari malaaka ñoo ko gàddu. Loolu dañ ci am wute, dañu am wute. Ñii nee nañ armiya moo jël yóbbu ko, ñii dee du armiya, waaye ñaari malaaka ñoo ko yóbbu. Wa qiila, am na ñu ni fal malakaani alxaamilaani bihi, ñaari malaaka ñoom ñoo jël maad yóbbu ko saam. Wa za xadiisu ibnu abbasin axil xikami. Wa za, lii nag xadiisu ibnu abbasin, xadiisu Abdullah ibnu Abbas la. Abdullah ibnu Abbas mi nga xam ne aqil xikami mooy mbokk ku am ka xam-xamu xikma di yonent yàlla Muhammad. Bu la neexee firee ko noonu, bu la neexee nga ne aqil xikami Abdullah ibnu Abbas ma nga xam ne aqil xikami moom mooy borom xam-xam, ndax aqil lay firi ñaar yëpp. Abdullah ibnu Abbas borom xam-xam la, ndax yonent bi moo téye ci boppam ni allahumma allimhu ta'wil, yàlla na nga ko xamal firi alquran. Moo tax mu déggoon alquran bu baax a baax a baax, mënoon alquran lool, am xam-xam lool. Nekk xale bi mu amee 10 at lay wax xeetu xam-xam yoo xam ne dafa jaaxal mag ñi daan fréquenté yonent yàlla Muhammad. Bokk na ci nee na yonent benn bis firiloo na leen, dem na bu mu jàgg mag ñi naan waa Seydina Muhammad, ah Abdullah ibnu Abbas mi kat xale la, da ngay dugal suñ biir Te ñun ñoo ko mag, mën nañ ko papa, ñii mën nañ ko maam, te yow da nga koy dugal suñu biir rek. Waaw, est-ce que du dem ca moroom ya? Yonent Yàlla Muhammad firi loo leen: wal asri inna linsaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabr. Bi ñu leen ko firiloo, mag ñi kenn koy naan: wal asri, maa ngi giñ ci tàkkusaan, maa ngi giñ ci jamono, inna linsaana la fi xusri, naka doomu aadama mi ngi ci perte, illa alladina amanu, ba mu des gaa ñi gëm Yàlla, wa amilu salaat, ñuy jëf lu baax, wa tawaasaw bil xaq, ñuy dénkante ci dëgg, wa tawaasaw bi sabri, ñuy dénkante ci muñ. Dëgg la, loolu firi la ci firi, waaye Abdullah Ibnu Abbas xam na firi moomu gën cee moom dégg ci ñoom lu ñu ci déggul. Yonent bi ni ko: Abdullah Ibnu Abbas, yow loo ci dégg ci saar wi? Mu ni: wal asri, maa ngi giñ ci jamono, innal insaan, naka doom aadama, la fi xusrin, mi ngi ci perte nga, illa alladina amanu, ba mu des ñu gëm Yàlla, muy Seydina Aboubacar ak képp ku ànd ak Seydina Aboubacar, wa amilu saalihaat, ñuy def lu baax, muy Seydina Omar ak képp ku ànd ak Seydina Omar, wa tawaasaw bil xaq, ñuy dénkante ci dëgg, muy Seydina Ousmane ak képp ku ànd ak Seydina Ousmane, wa tawaasaw bi sabri, ñuy dénkante ci muñ, muy Seydina Aliyun ak képp ku ànd ak Seydina Aliyun, muy ñeenti saxaaba yi nga xam ni ñooy ñeenti xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi. Bi mu paree, yonent bi ni saxaaba yi, ñenn ñi nga xam ne ay mag lañu woon: ah, ndax xamoon ngeen lii ci saar wi? Ñu ni ko déedéet. Mu ni kon lii moo tax ma koy dugal seen biir. Xam-xam la, affaire du ay at, affaire du ay at, affaire bi xam-xam la ak jëfe. Képp ku am xam-xam di ko jëfe rek, macha Allahu taala. Moo tax Seydil Haaji Maalik aqil xikami, moom mi nga xam ne mooy mbokk boroom xam-xam ba. Yàlla nañu Yàlla fayal kon Seydil Haaji Malick ci téereem bi mu ñu andil. Moo tax Seydil Haaji Malick aqil xikami, moom mi nga xam ne mooy mbokk boroom xam-xam. Wa qiila adnaanu fal mahmulu waliduhu wala walu laksaru lasfa min alkalimi. Am na ñu nekk wax wuute, am na ci wuute, dafa bari ci diggante boobu. Ñii nee nañ Armiya moo yóbbu woon Maat, maamu yonent bi, pour rawale ko, pour sauver ko, yóbbu ko Saam. Ñii ni yóbbu nañ maamu yonent bi Maat, waaye nag bu kii moo ko yóbbu woon, ñaari malaaka. Beneen wuute ñëwaat jógee fële ni déedéet sax, du woon Maat de, waaye mais Adnaan la. Du maamu yonent bi ñu tuddee Maat, mais maamu yonent bi ñu tuddee woon Adnaan moom la yóbbu woon. Wa qiila, am na ñu ni fal mahmuulu, kañ yóbbu woon, Adnaanu mooy Adnaan, waaliduhu, moom mi papay Maat, moom la ñu yóbbu woon, waaye du woon Maat. Wal awalu, Seydil Haaj maa leen bu njëkk bee ma la njëkk a waxal nag, wax naa la at yi wuute yëpp, waaye wal awalu bu njëkk bee mooy Maat lañ yóbbu woon, Armiya moo ko yóbbu woon, Saam la ko yóbbu woon. Al aksaru moo gën a bari ñi ko wax te moo ci gën a siiw, al asfaata moo gën a sell, gën a wér minal kalmi ci wax yi. Booy moo xadis bi nga xam ni moo gën a wér ci xadis yi. Kon bu ko defee, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Ñu ngi jégalu ñëpp, lu ci jub ñu xam ne suñu borom la, lu ci dëng ñu xam ne man maa gàtt xam-xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.